Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Mbow.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëyee tey duñu dégtal taxaw seetlu gamu def ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ci ndorteel ndaje yu ñu amal ngir yeesalaat ak indi coppite ci yoon war a doxe ci mim réew. Yéene cabinet moo ne de ay kàddoom, discours am keroog ca Diamniadio, moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am na taxaw seetlu gamu def ne nañu moytu ab réew moo xamante ne république des juges lay doon, maanaam juge yi dañ cay am doole. Yéene cabinet Walf Quotidien bëgg a xam ana lu tax ñuy ragal république des juges. Kenn ci jegeñaale Bassirou Diomaye Faye bokk ci coalition Diomaye Président xam le ne waruñoo toll ci réew moo xamante ne juge yi dañuy faf ëpp doole président bi. Yéen cabinet moo ne dañuy fi jot a jaar ci ay njiitu réew, lu ko dalee ci Senghor ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, kenn ku ne ci ñoom ngoy na ci wàllub yoon ba tax na amul lenn loo xamante ne bëgg nga ñu nasaxal ko ca. Yéen cabinet ci tànk yooye nag Bassirou Diomaye Faye ma nga ca tànk ñooñee ñamu jot a wutu ci boppu réew mi. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Lu aju ci affectation général Kandé mi tàmbale jur coow, yéen cabinet Thierno Alassane Sall ma ngi cay dànkaafu nguur gi fi ne, xamle ne du jaadu, dëppul ak yoon ñu toroxal ab général, jëlee ko ci grade gamu ne yóbbu ko ñu affecté ko ci wàllu Inde ci wàllu attaché militaire. Loole nag la ma gis ne jaaduwul. Yéen cabinet di Turbine ne mbirum général Kandé ak Ousmane Sonko sax tàmbale na jur ay njeexital, ndax na am na ci ay taskatu xibaar ñu tàmbale wóolu. Taskatu xibaar bi di Pape Moussa Traoré, di directeur de publication bu Turbine, wóolu nañ ko démb mu ñibbi këram. Tey ji ci yor-yor gi la fas yéene delluwaat ca gendarmerie, dañ ko ca déglu. Yéen bi dikkaat na ci affectation googule général Kandé. Bokk na ci Abdoul Aziz Ndaw dikkaat na ci xamle ne général Kandé amul sañ-sañ bañ googule affectation. Yéen bi di Bés Bi Le Jour di ñu dégtal ne tàmbaliwaat na ñu wóolu ay journaliste ci kanamu yoon. Bokk na ci njuumali dekkilaat na, noonu la ko yéen bi xamle. Pape Moussa Traoré bu Turbine wóolu nañ ko démb laata ñu koy libéré. Ajuma tey ji dina fa dem yoruwaat. Bokk na ci Mouhamed Gueye bu Le Quotidien bi di Le Quotidien, ñu ngi koy xaarandi tey ji ci ajuma ji ca gendarmerie. Madiambal Diagne jàpp ne ci jamono ji dafa jaaduwul ñu wóolu ay directeur de publication, ndax la ñu wax kàpp di kuréel gi boot taskatu xibaar yi ñaawlu doxalin gi ni mel, di séentu rupture am ci nguur gu bees bi, ñu bañ a singali taskatu xibaar yi comme na woon ca nguurug Macky Sall. Yéen kaabi di Laas ne ñaari taskatu xibaar yoo xamante ne yoon ma ngi leen di may gët, tey ji la ñu fas yéene téeri jiwaat ci kanamu takk der ya, maanaam gendarmerie, dañ leen fa déglu. Yéen kaabi di Source A ci jamono joo xamante ne presse bu Sénégal mu ngi ci guddi gu bër setagul, jafe-jafe koom ak yeneen ak yeneen, ñu ci wóolu ay taskatu xibaar. Bokk na ci Thierno Alassane Sall, moom dànkaafu na nguurug Bassirou Diomaye Faye ne du ngeneel doonul lu daanaka lu xel mun a nangu ab général Kandé ñu ko yóbbu ca Inde. Yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal ne mbirum général Kandé mile na ci nguur gi def ndànk, ndax fa mu teg tànkam ratax na lool. Ñu ngi cay wóolu sax ay directeur de publication. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Thierno Alassane Sall wax na ci sàkku yi tamit ñu jox ci rek gëdd général Kandé. Yéen bi di Les Échos xëy waxtaan ak premier ministre Ousmane Sonko. Def na déclaration démb ci bésub set setal gi Sénégal di waajal ni ki benn fan ci weeru juin. Ca la xamle itamit ne lu aju ci alalu askan wi lul ñëpp bokk, képp ku ko jalgati, képp ku ko wan, xamal ne di nga ko goqi. Dossier yaa ngi ni tegee te duñ ci yox yoxi benn yoon. Moom Ousmane Sonko premier ministre moo ni waxee. Yor yor bi moom dikkaat na ci googule opération goqi gañu ne Ousmane Sonko jot na ko fësal démb ne bépp dossier gu soxal askan wi daañ ci gindi askan wi, rawatina ñu jot a jalgati alalu réew mi, kenn ku ne ci ñoom daañ la wóolu xool lañ la dénkoon noo ko doxalee. Yéen kaa bi di Réew mi Quotidien ne Ousmane Sonko premier ministre xamle na itamit ne lañ leen sas yàkkamti wuñ ci, ñu ngi tàmbale door liggéey bi te xelu askan wi nañu dal ca lañ leen sas dañ ko matal. Ousmane Sonko moo ni waxee moom premier ministre. Yéen kaa bi maa ngi ñuy dégtal wàllub géopolitique beek nañu nag ñàkkee réew mi. Waa APR ci élection présidentielle ñu jógee, waaye terewul ba léegi njiitu réew ma woon Macky Sall loxoom jógul ci politiku Sénégal. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Le Mandat xëy duñu dégtal njiital AFP moom Moustapha Niass ne am na yéene xàllal yoon ndaw ñi ngir am ku ko wuna wutu ci googule parti.
Di AFP mu ngi ci yéen bi di Le Mandat. Yéen bi di L'Info ne élection présidentielle yi fi woon, Union européenne am na ci taxaw seetlu gamu def, am na ci rëq-rëq gam ca gis ne amoon na ci yooyu la woote, waaye am na ci lu ca baax. Bokk na ci dossier Walfadjri sax, bokk na ci googule rapport Union européenne, ndax nañu singale Walfadjri ci yooyu de élection, dem sax ba nangu licence bu Walf TV. Union européenne jot na ko métitlu. Yéen kabi di L'Évidence mu ngi ñuy dégtal lu aju ca Sonacos ak liggéeykat ya ñaxtu ñaawlu doxalinu njiital Sonacos ba fa woon. PCA ba moom gis ne diffamation, maanaam wax ca lu ca amul, da ca bari lool. Fa ñu dëkkal directeur ba, loole amu fa. Yéen kabi di 24 heures, li am ci napp mi ak licence de pêche yi, bokk na ci Fatou Niang Ndiaye bu GPS dikkaat na xamle ne lu toll ci 50 licence de pêche ak ñaar yoo xamante ne ñu ngi fi suñu wax yi ci anam yu dëppoo ak yoon, ak 49 yoo xamante ne ña ngay dànkaafu ñi yor wàllu napp mi fii ci réew mi. Réew mu Sénégal ak tux mi, ay bakkan di ci rot, cigarette sangi fat ay doomi aadama, moom la yéen kaabi di Critique xëye. Yéen kaabi di Stade xëy amal taxaw seetlu ci match Sénégal RDC. Bokk na ci gaynde yi jot nañu amal seen ñeenteelu tàggatu, waaye nag Aliou Cissé ci jamono ji fa mu xoolaat ñetti mbir yi le: gardien beek, milieu beek, axe bi, ngir mun a am doole, mun a am ndam ci googule match Sénégal RDC, te lépp tënku ci wàccaayu mondial 2026. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay tënk la woon. Incha Allah daan leen ko faram-fàcceel na mu gën a yaatoo ci xibaaru diggi bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo.